Attaqué ko. Bougane sama gaayan la. Bougane même bu dul ay affaire télévision, du affaire politique. Dañuy jàkkaarloo nii. Ma gis loo xam ne mu ngi koy def, loo xam ne peut-être kiw ma ne ko: "Bougane, lii waroo ko def." Sama gaayan la, parce que boobu nekk boobu du ay télé yi.
Yow li nga attaqué Bougane moom ngay def nii, parce que li nga attaqué Bougane mooy golo bu jóg rek bëgg na damay nekk président.
Mais est-ce que Bougane laa wax directement?
Waaw, mais en fait.
Non, boobu Bougane taxul man may wax de.
Waaw, mais.
Bougane moo sañoon mu nekk président.
Ousmane Sonko moo taxoon ngay wax kon.
Waaw.
Bougane bu nekkoon président, xam nga palais bi damay waaxu rek ñëw dugg. Sama ami.
Waaw, mais est-ce que.
Ousmane Sonko moo taxoon may wax.
Mais tamit beneen bi ci tege mooy que ne yow.
Waaw, léegi Ousmane Sonko moo taxoon may wax.
Waaw, d'accord naa léegi Ousmane Sonko, mais d'accord, mais Ousmane
Ousmane Sonko mosul gérer dara, mënul nekk sax chef de quartier, bëgg a yeb Sénégalais yi, dafa yebaate waay.
Mais est-ce que yow mën nga gérer Tëngéej? Mame Ngor, est-ce que yow mën nga gérer?
Man nekk jéewu ma nekk président.
Mais non, mais pas waxoo.
Non, man Non, man moom man yow si sa bopp yaa may poser question yi, mais yow xam nga ni man je suis un bon maire.
yaa ngi bëgg a nekk maire Tëngéej.
Xam nga la mooy un bon maire? Mooy nit ku am fulla, am fayda. Affaire maire am école bu ñu koy jàngee mooy da ngay am fulla, am fayda, bëgg dëkk bi, am programme bu baax pour dëkk bi teg ko. Mooy Tëngéej anarchie moo fa am. Yow xam nga ni tey jii man su ma ñëwee jël maire Tëngéej pour dindi anarchie bi, dama koy dindi. Man moom lu ma song day non anarchie bi. Mais yow tey jii fu nekk ñu def fa taabal, fu ne canal bi ñu ñëw jël ay maçon suul canal bi, amul fu ndox jaar. Est-ce que comme Tëngéej salte, ñi fay commerçant yi fay jaayee dëkkuñu fa, ci yeneen dëkk lañ jóge. Bu ñu liggéeyee ba ngoon sax, mbalit bi nekk seen buntu cantine duñ ko dindi. Loolu il faut que ñu am un maire boo xam ne doomu dëkk bi la, bëgg dëkk bi, mu jaral ko bakkenam, mu cookeeg ñoom dindi leen fa, ñu defar dëkk bi, mu am ay yoon jaar ci yoon. Loolu moom moo ma tax a jóg. Loolu il faut que nekk tëgg life pour nga def ko. Est-ce que comprendre la? Mais loolu la, te man xam naa ni loolu man mën naa ko. Te tey jii li tax ma am sañ-sañu def ko mooy même les autorités rufisquoises, ki nga xam ne tey il est le maire de la ville de Rufisque, muy Daouda Niang. Toog naa man ak moom, mun ma: "Yow il faut nga nekk candidat pour Rufisque, parce que gis naa li ngay def ci Tëngéej, gis naa li nga yéene Tëngéej." Tey man su ma amee courage sax nekk candidat, mën naa ni le maire.
Mais lan nga def Mame Ngor, lan nga def, lan nga def?
Bëri na booy.
Lan?
Dafa bëri.
A waxal.
Man lycée Ablaye Sadji maa ko defaraat. Jardin public bi maa fa def ay lumière. Élèves yi dama leen di may ay bourse. Te fi fan yi passé 49 paires maillot laa may équipe yëpp. Équipe bu nekk Tëngéej may naa la paire maillot.
Kon yaa ngi waaj.
Yaa ngi préparé sa
Est-ce que comprendre? Non, même avant bi may defaral lycée bi, di ko defaraat, di leen defaral yooyu, boobu aw ma woon programme sax ni dama bëgg a nekk maire.
Léegi nag am nga programme.
Mais dama dem ba nga xam ni dama gis ay nit yoo xam ni li leen intéressé mooy dara intéressé wu leen lu leen seen bopp.
Mais Mame Gor.
Est-ce que comprendre la?
Mame Gor.
Donc man xam naa ni su ma jëlee maire Rufisque, li Rufisquois yi bëgg, man maa ko mën a def.
Di nga leen ko defal. D'accord, mais léegi.
Voilà.
Mame Gor, nguuru Macky Sall gi, coowal pétrole bi bëri na ci benn, drogue bi coow li bëri na ci ñaar, faux billets yi ñett, ba ci sax Moustapha Cissé Lo bërki Demba Ndiaye génn di ko menacé. Yow loolu yëpp la ban jàngat nga ci am?
Man Moustapha Cissé Lo dama ko respecté. Gis nga Moustapha Cissé Lo, man pour man c'est mon idole en politique, c'est un guerrier. Il mange pas, li mu xalaat lay wax dëgg. Xam nga Moustapha Cissé Lo taxaw na fi mu ne immeuble yi ñu fi tabax pour drogue yëpp, suñ ko tojoon boo moytul ay bayal la ngay gis ci dëkk bi. Tey nag police, gendarmerie, douane bu Sénégal, gars yi dañ leen war a tirer chapeau, parce que au moins ñu ngi def seen liggéey di jàpp gars yi. Ñi fi def njubadi jàpp nañ leen, ñi fi def faux billet wala yooyu jàpp leen, ñu ngi ci kaso bi. Xam nga tey jii ñu bëri dañ doon wax opposition bi dëkk bi amul loi. Tey ñu jàpp koo xam ni député de la République la. Man maa njëkk a génne def sortie. Su fekkee ni tu es quelqu'un boo xam ne da ngay voter ay loi, tu dois montrer le bon exemple. Est-ce que comprendre la? Boo defee njubadi dañ lay jàpp def la ci kaso bi. Tey police ak gendarmerie yàgg nañ leen filer, topp leen ay mois, yow ngay nelaw, man may nelaw, keneen ak keneen di nelaw. Bañ ni ko niib téye ko. Ba muy demee ba ñu demee entendre ko, dañ ko jël yóbbu ko fi ñuy yóbbu ñiy def ñu jubadi. Kon ça veut dire que ni dëkk bi am na loi, chapeau à la police. Est-ce que comprendre la? Tey dafa am benn question boo xam ne dañ ko tëb tuuti te dama koy bëgg a indiwaat, muy Ousmane Sonko. Man sama jabar, yow tudd nga ko léegi, député la.
Mais 94 milliards
Non. Non, pas quatre, dama bëgg benn affaire.
Député la woon.
C'est que Député la woon.
Député la woon.
Mais dama la député boo xasee nekk honorable, tur bi deetul dem. Moom laa moo tax man la député la. Mais Fathiam bi mu nekkee député, man sama jabar la, damay toog damay gis bulletin de salaire am, xam naa ni fayul impôt 1500, xam naa li muy fay. Ousmane Sonko osé, yow quelqu'un qui aspire diriger un pays, nga taxaw nga ni ñooñu 1500, c'est pas vrai, du dëgg, maa ko gis.
Du dëgg.
Mais Diazaka, looy doyee bulletin salaire jàmbur
Est-ce que comprendre te non, mais waxuma salaire bi temps la de ba léegi.
Waaw, mais looy doyee bulletin salaire jàmbur yi nag?
Dama ni la muy fay Non, mais sama soxna la, dañuy bokk lépp, dañuy toog di waxtaan. Man ni may amee moo nii, ni may amee samay affaire, sama jabar Sama doom sax du ma ko nëbb samay affaire, damay toog di
Yëkkatil micro bi.
Kon da ngeen bokk ay action.
waxtaan parce que ëllëg mën nga.
Kon da ngeen bokk ay action, da ngeen def bien commun quoi.
Pas loolu, man defuma bien commun parce que ay soxna laa yor.
C'est pas un monogame.
Parce que man ay soxna laa yor.
Parce que man Mame Gor, de toute façon man xaalis bi nga yor, franchement parlant, wooyoo fi loo am xaalis boobu. Xaaral rek, may ma tuuti rek. Wooyoo fi lu la may xaalis boobu. Parce que Mame Gor demoo Grand Théâtre, Mame Gor Sorano ngay yem, Mame Gor demoo Bercy, mais Mame Gor producteur la, Mame Gor day produire ay artistes. Man yónnee na ma ay album yoo xamante ay artistes la produire. Benn li tax ma laaj la ni la Rufisque loo fay def, yëg naa ko, yëg naa ni yaa ngi am ay bourses yooyu fay foofu, defar nga seen lycée bi, defar nga yu bëri Rufisque. Mais Mame Gor, fan nga yortelee xaalis Waaw kay, mais waaw, société
Am naa ñaari société. Dama bëgg nga Dama bëgg
Am 1000 Mercedes.
xamal ay oto yu cher. Mais man bëggoon naa xam yow xaalis bi fan lay jógee.
Xam nga man.
Rendez-vous xamal nañ la nag.
Man sama premier album. Sama premier album bi muy génn, yaakaar naa boobu commencé koo animé.
Ah ben oui.
Yaa ngi doon animé 2000.
Mais man
Def na 20 ans de carrière, def na 20 ans.
Waaw, d'accord, Waaw, d'accord.
Ba ngay xoolal ba ngay manager Bamba ji Fall sax maa ngi animé. Man def naa ci 20 ans.
Très bien ça.
Féete na 20 ans.
Waaw, très bien. Waaw, yow tu es le meilleur. Léegi dama bëgg expliquer. Man Diazaka bu ma ko génnee, boobu pirate amul. Pirate amul woon de, pirate yàggul.
Mais tamit nit ñi jënd
Non, da doon jar. Non, cassette moom da doon jar comme mburu.
Non, enregistrement.
Dama lay cassette bu daan génn, dama bëgg fii Sénégal télé laa taxaw di la ko wax. Cassette bu daan génn, gars yi bu ñëwee cassette Youssou Ndour day génn samedi prochain. Xam nga Talla Diagne kañ lay commencé jaay CD yi? Lundi bi lay jaay. Boobu CD amagul, cassette moo amoon. Man dama doon liggéey ak Talla Diagne. Est-ce que comprendre la bëgg expliquer? Man Diazaka coproduction laa def ak Talla Diagne. On a fait presque 100 000 exemplaires. Xam nga la ma bëgg expliquer? Te man Yàlla dogal na du ma tux yàmba, du ma naan sàngara, du ma doxaane xaalis, du ma seer, du ma xam nga, du ma def dara loo xam ne luy ñàkkal nit fayda la. Lu ma ci am. Man doomu commerçant la.
Mais dama yaakaar ne
Sama même sama money dama koy fructifier. Damay ñëw gis benn business boo xam ne war naa ci mun a def suma xaalis, te mu nekk business bu jub, du sàcc, du def njubadi. Ma dugg ci.
Comme ban genre business, comme lan?
Non, Non, du ma ko wax. Pour lan ma lay wax fu
Mais tamit
Mais man nag Diazaka nag.
Mais yow xam nga. Xam nga yow li may posé nii, yow li may posé nii. Xam naa ni non, dama lay wax, mais am na loo xam ni am na loo xam ni Non, dama lay wax, am na loo xam ni mënoo doo ko wax télé.
Mais dama bëgg gars yi xam.
Mais nag président Macky Sall.
Est-ce que comprendre Mais yow si sa bopp yow xam
Président Macky Sall. Ñi koy jàppale ñëpp, ñi koy jàppale ñëpp di kaas, mi ngi leen di mosal de. Yow Birima. Birima tamit.
Macky Sall Macky Sall gis nga ko muy jox xaalis si réew mi. Man télé laa toog di wax, Macky Sall joxuma salaire. Dama bëgg télé laa toog nii di ko wax parce que dama bëgg tamit, parce que yow booy bu aay de, xamul da nga aay, xamul da nga aay.
Man damay laajte de, waaw.
Non, booy bi il est bon parce que deret bi animation moo ci nekk. Dama la bëgg a expliquer. Xam nga ñu bëri dinañ gis Mame Gor mu nekk si réseaux sociaux yi wala mu taxaw di défendre Macky Sall. Tem gars yi yaakaar ni Macky Sall daf may jox xaalis. Macky Sall jox ma mbiskit. Télé la Dama ni télé laa taxaw di wax.
Musulaa jox dërëm.
Kon Kon Youssou Macky la.
Macky Sall joxuma ñeente. Xam nga lu tax ma koy jàppale? Dama gis ni yaru na, bëgg na Sénégal.
Mais avant yaru woon, Mame Gor nag, est-ce que dooy contredire sa bopp vraiment?
Non.
Man je te respecte beaucoup parce que
Commencement àndu ma woon ak moom. Àndu ma woon ak moom. Waaw, mooy commencement àndu ma woon ak moom.
Da nga bëgg a dem
Mais commencement àndu ma woon ak moom.
Dafa jékki yaru, au début dafa kii.
Non, waxuma man suma wax Macky Sall dafa réew, waxuma loolu de. Man commencement man le Macky Sall lenn rek moo taxoon ma contre ko, dama ko contrôle. Li taxoon ma contre ko mooy dafa ñëw jël pouvoir bi. Ñu ne 25 Sénégalais ñoo sàcc xaalis Sénégal. Ñu téye ci benn nit buy Karim Wade.
Mais les gens disent que
Non, mais ma non, mais ma rek, waaw, da nga may ma yeggali. Xam nga wax comme lii émission yi day raar. Il faut ngay wax loo xam ne Sénégalais yi dañ koy dégg. Man mosuma nekk militant Karim Wade, sympathisant am laa. Jàppale naa ko bu mu génn kaso. Bi mu nekkee ci kaso bi ma koy jàppale, dama daan dem di ko seeti, dana ma ko assumer ba mu génn kaso.
Way ko way wu ne.
Waaye ko nag jàppale ko, xeexle ko, parce que xeex la quoi. Dama ko xeexle, jàppale ko ba mu génn kaso. Ba mu génnee kaso, il a fait presque un mois dehors di woo ay téléphone ay nit yoo xam ni xeexaluñ ko woon, jàppale wuñ ko. Xam nga révolutionnaire la. Ba mu demee ba mu def 20 wala 21 jours, mu jël téléphone am woo ma di ma remercier. Dama ne ko merci ba pare, waaye bàyyi naa la.
Moom Karim.
Waaw, bàyyi naa la parce que man mënuma su ma la daan seet si kaso bi, da ngay taxaw ni ma si tu n'arrêtes pas, tu vas me retrouver ici. Nga génn di woo ñeneen ba mu am 20 fan ak lu topp nga door ma woo téléphone. Bàyyi naa la. Est-ce que comprendre la? Yàlla dogal ma am occasion man ak Macky Sall ñu gisee, ñu toog waxtaan, mu wax ma programme ak yéeneen bi mu am ci dëkk bi. Ma ne ko À partir d'aujourd'hui dama lay jàppale. Parce que ku bëgg Sénégal dox laay jàppale. Lenn rek moom moo metti woon ci yow, mooy dañuy juróomi nit, juróom 25 nit ñoo jël mooninu dëkk bi, ñu tey si kenn muy Karim. Xeex naa bu mu génn kaso, damay continuer di xeex rek. Man ku am sa cooki cooki ko sa bopp. Jàppale naa ko bu mu génn kaso, jeex na. Karim kii moo fi ne di liggéey dëkk bi, dama koy jàppale. Loolu moo tax ma jàppale ko. Mais jàppale wu ma ko parce que daf may jox xaalis. Parce que man démb démb soo xoolee sama sortie démb.
Mais li mu la waxoon dara changé wu ci de.
Démb rek dama def sortie. Affaire courant bi ñu yokk. Man maay le Sénégalais bi ci njëkk a wax.
Mame Gor.
Tey ay Ousmane Sonko ñi ngay gis yëpp ñu siy wax.
Mais waxaat ci, mais waxaat
Koo dégg mu siy wax Non,
Wuy ma, wuy ma.
Waxaatal ci loolu.
Koo dégg mu siy wax.
Wuy ma, wuy ma.
Koo dégg mu siy wax.
Waaw, wuy ma rek.
Man si man la ko dégg.
Wuy ma.
Mais waxaat ci facture courant bi, ndox bi ñu bëgg yokk, waxaat ci.
Cheikh moom programme bi mu àndee woon ak Macky Sall. Ba lim la waxoon. Lim la waxoon moom, lim la digoon. Mais ñun gisuñu dara. Ñun.
Yow da nga naan gisoo yow.
Non, ñun ñëpp gisuñu Parce que ñun yokkute Ñun yokkute yaa, parce que yaa ngi ànd ak moom, mais ñun yokkute la ñu gis, courant buy cher, location yuy cher, tali yu ñu xat, yu ñu xatal, kenn amul foo jàll, ñun gisuñu.
Man gis naa. Non, man gis naa. Waaw, très bien. Yow xam nga. Yéen, yow Sen TV ngay liggéeyee. Da nga am candidat fii ñëwee ba gars yi dañ naan Bougane, c'est le candidat de Sen TV. C'est mon ami. Xam nga li ma la bëgg expliquer. Mais dama la bëgg wax benn affaire.
Bougane dellu na ca la mu newoon.
Waaw, d'accord, même bu delloo ci la mu nekkoon. Dama ni borom birigu mbagg boo gis magasin mu nekk ci xol.
Man ànduma ak sax Bougane man.
Waaw, non, dama bëgg a dégg mu bu baax.
Man ànduma ak sax Bougane man.
Man il me plaît beaucoup parce que xam nga am na ambition te guerrier la.
Waaw.
Bougane, il est parti de rien. Bougane bi muy defar affaire bi di yor ay fil di ko takkale. Man dama taxaw.
Ci loolu la delluwaat.
Te gentleman la. Xam nga ne man Bougane joxuma lu ma dépense sama kër, mayu ma fukki dërëm.
Dëgg la.
Ba ma ko gëjee gis ak léegi ëpp na ay at. Moom si boppam bu may sarante la xam na ni man lijjantiwu ma sax dem ci moom wala lijjanti dara ci moom. Mais guerrier la. Est-ce que am na fa nit yoo xam ni il faut ñu leen di tirer le chapeau.
D'accord.
Gentleman la, il a créé des impôts, moom dañ ko war a jàppale, moom sax réew mi daf ko war a soutenir. Parce que c'est quelqu'un boo xam ni mu ngi liggéey di créer ay emploi, ay sénégalais di ci liggéey di ci am dara.
Bon, léegi léegi courant bi cher na, yaa ngi koy wax léegi.
Kon Bougane waruñu ko xeex. Beneen bi ci topp Waaw, beneen bi ci topp Soo nee tali bi am na ay bouchon, nen kalaaka defar nu mu tudd omelette.
Kon avancé wul.
Faaw da nga koy toj. Ok, fii ñu baare yëpp ay pont lañ fiy liggéey, après dina ubbeeku, yooyu yëpp d'accord naa ko. Mais dama la bëgg a expliquer benn affaire. Man li ma d'accordul mooy, dama ni képp kuy liggéeyee Sénélec, dama ko ñaan Macky Sall. Dama ni ñiy liggéey, les agents yi nga xam ne ñooy liggéeyee Sénélec, xam nga duñu fay courant.
Duñu fay courant.
10 % la ñuy fay.
Waaw.
Mais au nom de quoi? Ay sénégalais lañ comme tout le monde, dañu war a di fay courant, parce que tey jii lu tax waa Sénélec ñëw di la couper sans état d'âme mooy ñoom xamuñu xaalisu courant fu muy jógee, parce que fay ñu ko. Seen douche yi sax dañ ko climatiser. Est-ce que comprendre la? C'est pas normal. Ay sénégalais lañ comme tous les sénégalais. Dañu war a fay courant. Loolu laa wax. Beneen bi si topp, ma ni tey jii mënuloo ñëw, DG bi laa seetaan mu def conférence de presse. Mu ne ñoom dañu am xawma lan déficit 12 milliards wala dara. Su fekkee ni Makhtar Cissé dafa nekkoon def fa ay faute, mu am trou 12 milliards, nañ ko woo CREI, laaj ko ni ko ndax moonin bi fii la jaar. Su fekkee ni dafa am keneen ku joo xam ne dafa luubee xaalisu Senelec boo xam ne dafa manqué, ñu jël kooku ñu jàpp ko. Su fekkee ni tamit dafa am ay manquement, comme moom dañ ko tànn ci 14 millions de Sénégalais def ko DG Senelec, na dem wuti ay partenaires à l'étranger, ñu financé ko, xam la mu liggéey delloo ñooñu seen xaalis, parce que dëkk boo xam ne dafay aspirer exploiter pétrole am dans 2 ans, bu wàññiwul warul yokk. Loolu laa wax, ma ni kon DG bi amul xam-xam, parce que su fekkoon am na xam-xam wala il est compétent, day dem wuti ay partenaires, ñu kii loolu quoi, ñu mën ko Fatt trou boobu.
Posé ko.
Mais mënuñu ñëw soxla 12 milliards bëgg ko jël au dos ci ndodd sénégalais yi.
Mais grand, coowal grand, nga baal ma, coowal pétrole.
Man ànd ak président du tere ma wax lu ma xalaat na.
Dëgg la.
Kenn joxuma salaire.
Mais grand, coowal pétrole bi ak coowal 94 milliards boobu.
Boo fi jógee
Ah.
Ma ni coowal pétrole bi ak coowal 94 milliards bi, Sonko da leen ci porter plainte, da leen ci yóbbu ci yoon.
Sonko amul droit porter plainte. Benn.
Pourquoi?
Lu tax?
Non, parce que man dama amul droit. Mu ngi mel ni xam nga fii dafa am agent judiciaire de l'État. État bi ñun dafa am, ñun peuple bi yëpp, koo xam ne moom lañ tuddee agent judiciaire de l'État.
Mais Mame Goor nag, yow yaa ngi wax, yaa ngi waxal artistes yi.
Non, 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 ma damay, c'est que da nga may déglu. Xam nga bu ñuy waxtaan, gis nga Sonko. Nee naa la man contre ma ko de. C'est que Sonko dafa ñëw bëgg a waaxu. Xam nga tey jii boo leen nekkoon groupe di ànd, ki ci dàq nettali moo ci ëpp bayre. Du wax dëgg.
Doo Mais bis bu nekkee Mais nag.
C'est un menteur. Dëgg. Menteur. Man xam nga c'est que man du ma sénégalais yooyu nga xam ni Sonko dafay ñëw di leen waaxu.
Bis bu nekkee président bu ko way de.
Non, Talla.
Pas vrai.
Talla, j'adore ton papa.
Mais bis bu nekkee président Ah.
Je l'aime beaucoup.
Ah non, mais
Bis bu nekkee président.
Ñoom sax tous les ñuy kaas comme quoi que artistes yi, ils sont pas engagés, li xew ci réew mi yow ñoom duñu ciy wax.
En tout cas
Te yow ci loolu nga nekk, voilà.
Man de maa ngi ciy wax.
Donc yow, critique yooyu boo ko dégg, lan la lay def?
Mais je m'en fous. Yàlla sax dañ koy critiquer. Am na ñoo xam dañ naan Yàlla amul. Am na ñuy saaga Yàlla.
Artiste
Am na ñuy saaga yonent.
Non, Mame Ngor moom, il est engagé.
Serigne Touba.
Il est engagé.
Am na ñoo xam ne dañ koy diingat, gëmuñu ko. Yàlla moo bind nit ñi. Yow xam nga gëm nga ni Yàlla la bind. Mais am na ñuy saaga Yàlla. Man ñi taxaw di wax Maam Góor, di critiquer Maam Góor, nañu continuer parce que ils font ma promotion.
Mais rapidement.
Xam nga tey yow boo defee benn commentaire saaga beneen, waaye ni non bu ko saaga keneen, yaa ngi def promo.
Mais Mame Ngor, Mame Ngor nag
Mais Dias, rapidement.
Man xam nga lan laay wax sama doom yi.
Bis bu Sonko nekkee président de la République.
Wax chaque jour. Bis boo leen meree wala ngeen xuloo nit si benn nit bu saaga Maam Góor, da nga ñàkk fayda. Sa dëkk bi ku fi tekk ñu wax.
Léegi Mame Gor, rapidement, man bu ñu décaler sax affaire politique yooyu noonu yëpp vraiment.
D'accord.
Mu puus. Ñu ñëw ci musique bi ba tey. Yow Mame Gor, artistes yi en général bëri na ci ñu nga xamante ni aussi dañ leen di critiquer. Même dans la musique, c'est-à-dire benn woykat Ah non, du ma tudd ay tur, mais de ah.
Kan laa critiquer? Boo nee rek dama critiquer artiste, waxal tur.
Non, pas critique dans le sens fondamental du mot, mais je veux dire parfois nga def sortie clasher sévèrement benn artiste.
Non, non, non. Comme ban artiste?
Woon def.
Waxal turam.
Ah, comme par exemple Wally Seck, yenn saa nga dal ko dal yu metti.
Wally Seck fan laa ko dama mës a dégg ma tudd turam?
Non, pas tudd turam, mais les gens savent
Mosuma tudd turam. Non, yaa ko tudd, yaa ko bëgg a clash.
Ah déet.
Mosuma tudd turam. Man li ma wax dafa clair. Xam nga lan laa bëggul? Man du ma bëgg kuy promouvoir.